Sëriñ bi yaa raw ci penku bi yow, yaa raw ci sowu bi yow, yaa raw ci réew yamin, yaa raw ca gànnaar. Yaay njiit ci penku bi yow, yaay njiit ci sowu bi yow, yaay njiit ci réew yamin, yaay njiit ca gànnaar. Yaa gën ci penku bi yow, yaa gën ci sowu bi yow, yaa gën ci réew yamin, yaa gën ca gànnaar. Yaa man ci penku bi yow, yaa man ci sowu bi yow, yaa man ci réew yamin, sëriñ bi yaa man ca gànnaar. Yaa moom ci penku bi yow, yaa moom ci sowu bi yow, yaa moom ci réew yamin, yaa moom ca gànnaar.
Màggal Touba 2020 ñu ngi fii ci Touba Kër Ñang, kër Serigne Jili Abdou Khader Ñang moom Serigne Modou Awa Balla Ñang. Serigne Jili nag ni mu ko baaxoo di defee màggal gu nekk mu ànd ko mboolem mbokki taalibe yépp yi nekk ci biir réew mi ak ca bitim réew, fu ci demee ni mboolem région yi ci Sénégal yépp, Ndakaar, Thiès, Ndar, Kaffrine, Kaolack ak mboolem mbokki taalibe yi nekk ci biir réew mi yépp, mu ànd ak ñoom màggal gi ni ko sëriñ bi diglee ci wàllum màggal ko ci sunna. Mboolem xeeti berne yépp dana fa daje, waaye niki noonu njàngum alquran ak njàngum xasida ci guddi gi ak ci bëccëg gi yépp noonu lañ koy amalee foofu ci kër sëriñ Jili Abdou Khader Ñang ca Touba Kër Ñang. Ginnaaw nag bi nga xamee ni day woote màggal gi moom sëriñ Jili ànd ko mboolem mbokki taalibe yépp, bu ñu ñëwee du ñu def lenn lu dul ni ko sëriñ bi diglee ci sunna. Moom nag dafa nekk koo xamante ni ku fonk màggal gi la ba daanaka ñëpp xam nañ ko ci moom. Màggal gu nekk kër ga nii lay mel, ngeen gis ko nii, taalibe yor xasida yi jàng, moom it mu bokk ci ñoom yor xasida gi di jàng, mu mel ni sëriñ bi nii rekk la bëggee ku koy màggalee.
Yaa raw ci sowu bi yow, yaa raw ci réew yamin, yaa raw ca gànnaar. Yaay njiit ci penku bi yow, yaay njiit ci sowu bi yow, yaay njiit ci réew yamin, yaay njiit ca gànnaar. Yaa gën ci penku bi yow, yaa gën ci sowu bi yow, yaa gën ci réew yamin, yaa gën ca gànnaar. Yaa man ci penku bi yow, yaa man ci sowu bi yow, yaa man ci réew yamin, sëriñ bi yaa man ca gànnaar. Yaa moom ci penku bi yow, yaa moom ci sowu bi yow, yaa moom ci réew yamin, yaa moom ca gànnaar.